Waaw, kon maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, fàttewuma kenn, di ko commencé ak ñaari ASC yi, président ñaari ASC yi ak bureau ñaari ASC yëpp nga xam ne ñu ngi bokk Gueule Tapée bi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla quartier la boo xam ne ñëpp xam nañ ko, quartier bu yàgg la, am ay doom yu am fulla, am maanaa, nekk ci partout dans le monde. Maa ngi tamit di sargal suñu naataango Déthié Diouf mi nga xam ni mooy président cercle Sénégal amitié entre le Sénégal et la Corée du Sud, di sargal les membres de l'ALASCO. ALASCO mooy kuréel gi nga xam ni moo boole ñi nga xam ne woon sénégalais yi nga xam ne demoon nañu jàngi wala boog ñu demoon stage fële ca Corée du Sud, ba ñu ñibbisee fii nag ñu booloo ci benn kuréel tuddee ko ALASCO. Tey jii def nañ lu toll ci 700 ci ay membres yu ci bokk. Waaw, tey nag li ñu tax a jóg mooy li nga xam ne ni mbas mi nga xam ni moo lëmbee àdduna ji, te wax dëgg Yàlla Sénégal dasu ca gannaaw parce que am na fi lool. Léegi nag KOICA mi nga xam ne tamit moom dañuy lëkkalool, mooy maanaam coopération coréenne, ñoom dañuy boo seen coopération mooy dimbale donc yeneen pays yi nga xam ne ni xëy na seen doole des na, seen jotu seen loxo jotu seen gannaaw daal. Donc moo ñu daal dooleel ba ñu mën a tey jii taxaw def lii ñu def nii, maanaam lii nga xam ne benn jéego bu ndaw la rek ñu def ko jëmale ko ci suñu waa réew, waa Dakar. Donc ñeenti quartier ci Ndakaaru lañu tànn, parce que dañ ko tànn ndax xëy na feebar bi tey wër na Sénégal waaye mënuñu woon dem fépp. Donc ñu tànn ko Gueule Tapée, am na fi cas, waxoon nañ ko. Donc ñu tànn Gueule Tapée, tànn Wakam, tànn tamit Pikine ak Guédiawaye. Kon Dakar ñaar, banlieue ba tamit ñaar. Bu ko defee ñu daal di leen indil rek ndimbal li ngeen gis suñu gannaaw, waaye nag bariwul, waaye ba tey rek ñu koy rafetlu. Donc ndimbal li dañu bëgg, dañ ne famille gox bu nekk dinañ fa jàppale 40 ak 41 ci ay kër. Donc ku nekk ci ñoom, famille bu ci ne di nga recevoir benn saaku kilo bu 25, benn sac de saaku ceeb bu 25 kilos parfumé, di nga jot tamit benn bidon dëwlin bu 5 litre, di nga jot benn grosse suukar bu juróomi paquet suukar importé, di nga jot itam benn paquet wu saabu bu 500 grammes, saabu 500 grammes, saabu ordinaire bi. Di nga jot tamit, comme que dañuy wax ni dañoo bëgg nit ñi vraiment set ba pare di daw feebar bi, dinañ jox tamit ay masque lu toll ci 10 masque ci famille bu nekk, masque chirurgicaux. Joxe tamit gel hydroalcoolisé bi nga xam ne moom la ñuy def diw suñu ay loxo ak yooyu pour mën a daw microbe bi nga xam ne feebar bi mën nañu ko andil. Loolu nag buñ ko xaymaa dina toll ci 10 000 dollars américains, maanaam 5 million ci suñu xaalis ak 900 000 ci suñu xaalis. Waaw, xam naa ni kii, waaw, 5 millions daal 900 000 francs CFA ci lay toll. Moom la ñu jëloon daal koy jënd yi ñu lii ma leen limal fii yëpp pour jox ko nit ñi, jàppale leen ko ci gox yi mel ni fii Gueule Tapée ak yi ma lim fii yëpp. Donc loolu daal moo ñu taxoon a jóg. Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant aussi la presse.